Asalaamaaleykum, ziar naa leen, bëgg leen. Di bëggee gaa yëpp, di amaat ci kontaante bu baax a baax a baax ci ñëwaat bi ñëwaat fii, ngi defati waxtaan rek ci waxtaan boo xam ne day aajo si suñu situation réew mi ni mu bindoo. Nga xam ne gis ngeen réew mi temps yi moom jeex na trop. Ñun nag ñu joxoon na rendez-vous nag chaque mercredi dinañ def ay live à partir de 21h30 ci chaîne bi Suñu Xalaat TV, di ci invité gars yëpp nag. Képp koo xam ne am na xalaat ci réew mi rek, ñu ngi lay invité nga dugg, ñu saafante xalaat, waxtaan ci situation dëkk bi ni mu bindoo. Tey nag xam naa ne dañuy def ñaari thème rek, mooy li amoon fële ca cimetière Pikine bi nga xam ne ñëpp ko gisandoo, ak tamit la am fee ci Mbuur, nga xam ne waaye joo xam ne yor na arme, attaqué ay doomu aadama, tiire ci seen kaw ba jël fa tamit ay bakkan. Ñi bëggoon nag def ci live waxtaan ci suñu biir. Kenn ku nekk am nga ci xalaat, lan nga xalaat ne loolu lan moo ko waral ak loolu moo ko war a dindi ci réew mi. Ñu saafante ci xalaat quoi, ñun ñi nga xamee ñu ngi ci réew mi. Di ziar ga yëpp nag, maa ngi xaaraale tuuti, patienté tuuti pour live bi gën a développé, nit ñi gën a dugg. Di ñaan képp ku dugg rek, bu gisee live bi na ko aimé te partagé ko, ndax tey bëgg naa ñu waxtaan daal, bëgg naa ñu waxtaan ñu ñëpp. Aussi tamit ku ci nekk mën ngaa def demande, ki nga xamee mën naa dugg ñu def demande, nga xam ne boobaa di leen wax ci thème bi. Waaw, ñu mën ko sujet bu baax, di kontaan bu baax nag. Waaw, di kontaan bu baax. Xëy na live bi nag miinaguñ ko lu bëri, ndax buñ ko commencé def bëri yàggagul. Waaw, mais maa ngi ñaan daal ku dugg rek na aimé live bi te partagé ko. Maa ngi seen live bi mi ngi dugg, xaaral ma xool. Waaw, instant bi bëgg naa jël daal, bëgg naa jël ay nit, bëgg naa jël kenn kenn ñu waxtaan ci live, ñu waxtaan ci réew mi ni nga ko gisee ak ray yi ak liggéeyante bi nga xam ne am na ci dëkk bi, si yenn sëriñ si nga xam ne ñu ngi koy def te bul comprendre ñoom daal li ñuy def fan lañ ko teg daal. Waaw, lii mënul comprendre daal. Aussi tamit bëgg naa présenter leen benn produit boo xam ne ñun ñoo koy jaay, mooy produit bi ngeen di jàkkaarloo, mooy borom sifaawu joni joni nga xam ne may si Ousmane Touré. Xam naa ne vidéo bi dina xaw a galagosé, mais nekk na garab boo xam ne macha Allah dina faj 70 jàngoro. Xëy na sax loolu taxuñu jug, waaye yoon la ñu présenté leen garab gi, ndax gis nañ effet bi muy def, baax na trop ci ñi nga xam ne dañoo am hémorroïde, ndoxum siti, ballonnement, ulcère ak aussi tamit néew doole, néew kàttan. Mën nañoo jéem a jël garab gi. Waaw, Cheikh Ousmane Touré moo koy jaay fay sa Géejawaay. Numéro téléphone am mooy 77 765 57 11. Boo leen jokkoo ak moom rek, incha Allahu rabbi dina leen indil ci produit yi bu baax a baax a baax. Dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax. Waaw, mooy garab bi daal, borom sifaawu joni joni. Waaw, di faj 70 jàngoro ak, waaw, mooy 70 maladies. Léegi xam naa dañuy jàll ci suñu thème rek, comme maa ngi xool, xaama xool live bi, ñi nga xam ne bëgg nañ ñu dugal leen. Maa ngi gis, xaaral ma envoyé kenn invitation rek, ma xool ku ñime dugg. Waaw, comme ñi nga xam ne bëgg nañ ñu dugal leen, bu ñu aimé live bi rek, seen tur dina nekk ci place invitation bi, wala ñu partager live bi. Boobaa dina leen mën a ajouter directement, ñoom tamit ñu dugg. Waaw, dinañ mën a dugg ci live bi, ñu waxtaan ci nga xamee réew mi gis nañ ñu muy doxee. Léegi maa ngi seen gars yi, xaaral ma invité kenn. Waaw, maa ngi def ay invitation. Xam naa ne gars yi bu ne dugg dina ci am solo trop, ñu waxtaan ci suñu réew mi nga xam ne gis nañ ni mu xaw a jaxasooyee.
Ci rey metti yi nga xam ne am na fi, di jàpp ay nit di rey wala liggéeyante bi nga xam ne kenn mënul comprendre, kenn mënul comprendre li am fee ci almeeri Pikine. Yaakaar naa ne kenn du leen ko nettali. Image yi ñëpp gisandoo nañ ko, xam nañ bu baax, gis nañ yenn image yi, ñenn ñi nga xam ne seen xel yaakaar naa ne waratul dal, ndax kii dem bay jël bàmmeel moom di ko sulli di ci def ay liggéey ak ñoom seen, Yàlla rek moo xam, waaye nag doy na waar trop. Loolu nag bëggoon naa ne ñu dugg ci thème boobu waxtaan si ak léegi nga xam ne mu nga am fii su Mbuur. Léegi xam ma def ay demande rek, gars yi dugg ñu xool ñu jëm cee waxtaan, parce que dina ci am solo trop. Wala ñu développé rek. En attendant, xam naa ne live bi moom daawul yàgg, ay 30 minutes rek wala moins de une heure de temps daa arrêté suñu live, ndax am na yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi koy def. Moo tax dañuy ñëw nag, dañuy njëkkee ci kawu Pikine bi nga xam ne ñu dina ci indi suñu xalaat ñun ak ñenn ñi la moo waral ñoom ñi dem ci bàmmeel yi di fa suul ay liggéey ak ñoom seen, parce que gis nañ fa ay façon liggéey yoo xam ne xëy na dalul xel, ay kànnaar, ay yi nga xam ne ay big ak fooy, te am na si yoo xam ne day misaal loo xam ne si ñi nga xam ne jàng nañ ci wàllu asraar wala ci wàllu sëriñ maîtriser ko. Am na yoo xam ne moom dangaa ñëw pour tëj nit ki, nga fekk nit koo xam ne dafa nekkoon ci, mën nañu wax, yoon bu baax, bon amee seen ay mbokk amoon ci ñoom yaakaar, ngeen jël leen liggéey leen ba tey, ba tax ñoom fan nekkoon tey jii nii doon fa développé bu baax, nga gis ne ñooñu instant seen bu dee seen liggéey da doon dox, nga gis seen liggéey daal di gàllu góose. Waaw, ngeen gis seen liggéey daal di gàllu góose, te tamit loolu amul benn njëriñ, amul benn njëriñ. Nit boo fekkee Yàlla nga yaakaar, war ngaa mën a xool ni nga ne lépp looy def nga xool nga def ko ak sa diggante ak Yàlla, mais jël dem jël nit liggéey ko. Aussi sëriñ si ñi nga xam ne ñi ngi def loolu tamit, ñooñ tamit bu ñu même bu ñu waxee ñi nga xam ne ñoo ñëw ci sëriñ bi di desu liggéey bi sax, mais sëriñ si yi nga xam ne ñoom ñooy def liggéey yooyu noonu, naa dama suul ko ci bàmmeel wala dama nga sangoo ko ci almeel wala nga dem nga def ko lii, ñooñu tamit ci boppam bu fekkee jàng nañ Alxuraan, liñ jàng ñoom lan la leen jëriñ? Wala nit boo jugee bay def ñaan, wala nga ne yow da ngay jug pour dimbali doomu aadama pour mu am alal, jëm ko même bu ñu ñëwee tey jii ne la man de damaa bëggoon nga liggéeyal ma nit ku mu dof wala nga liggéeyal ma nit ku mu dee, ne ko yow sëñ bi ba xam yow bëgg nga yow mu njëkkee ko ci yow, nga xool kooku lan la lay tontu. Mais liggéeyal ma nit ki mu dof, liggéeyal ma nit ki mu dee wala mu li yow mi nga xamee yaa ñàkk fayda, wala bu dee da nga am xam-xam nga ne yow da ngay jël, da ngay nangu loolu. Loolu c'est pas normal. Loolu c'est pas normal. Nit xaw ma maara xaw ma, mais am na yoo xam ne li ñuy def teguñu ko sax ci ragal Yàlla, teguñu ko sax ci ragal Yàlla. Nga ne yow da ngaa jàng Alxuraan, li ngay def ci Alxuraan la. Min daal man daal instant bi toll nii jaaxle naa trop ci réew mi, wallahi lazim jaaxle naa trop, mi man mi keneen. Xëy na ñi ngi gëm nañ Yàlla de, ñi ngi nekk suñu liggéey, ñi ngi sant Yàlla, mais dinañ toll benn moment boo xam ne dinañ toog sax suñu xel naan man de instant yi toll nii fi muy liggéeyee sax dara wëratu fi, amaana sama ngaa xëy un bon jour ñu job la fa wala dara. Am na yoo xam ne daal man daal doy na waar trop ci réew mi, doy na waar trop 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 trop. Liggéeyante bi daal doy na waar. Jàpp nit ki liggéey ko mu dof wala mu tàqali ko sogom. Tey jii bëri na ay dof yoo xam ne wala ñun bal ba ci kàddu gi, ñi nga xam ne seen xel neexul, ñi ngi sol ay sagar di taxawaale, ñu ci bëri ñeneen ñi da leen kaa teg. Amaana am na ci ñoo xam ne nag ay mën nga ne ñi ay àndandoo leen yor, wala ñu yor ay rab wala dara yoo xam ne daal loolu xëy na amaana loolu noonu moo tax ñu tàqali ko seen sago. Mais bëri na ci ñoo xam ne tey ñi ngi taxawaalu fii nii, boo deyanteeg ñoom sax, soo waxtaanee ñoom ñu tontu la rek, nga xam ne ñii nii amaana li leen faj sax, li leen war a faj sax jafewul, li leen war a faj jafewul. Nga xam ne ñii nii seen ay dof wala seen naqari xel, li ko waral bëriwul. Mais ñi nga xam ne dañuy dem di jël dem, ñi nga xam ne dañoo dem jël dem ci sëriñ, dox ay kilomètres wala fay xaalis, fay xaalis nit ki ne ko damaa bëgg nga liggéeyal ma nit ki mu dof, wala damaa bëgg ma nit ki la mu waroon a am dootu ko amati. Soxor sooti noonu fan la am? Man daal réew mi daal instant bi toll nii daal yéeme na trop, yéeme na. Man moom tiit naa ci sama bopp te tiital naa ñeneen tamit. Tiit naa sama bopp mais tiital naa ñeneen, parce que am na yoo xam ne moom yaakaar naa ne alal jaratu ko wala yenn yi daraja ñoom seen jooj. Nit ñi moom Mbir àdduna na moom da leen a tiital, jàpp ne ñoom képp ku liggéey amoo xaalis wala, mais suñu borom moom mooy maye, suñu borom mooy maye. Kenn ku ne lépp lu bépp bu wërsëg boo xam ne tudd na ko ci sa jëb yi, ala kulli xaal ni nga ko yor bala ngaa dee. Bépp wërsëg boo xam ne tudd na ko ci sa jëb yi, bala ngaa dee ni nga ko lekk. Mbindeef mënul tere nga lekk ko, waaye tamit dem tamit di gaawantu sa wërsëg bay liggéey nit, man loolu moom laa mënul comprendre, loolu laa mënul comprendre si réew mi ba léegi. Te bëri na si nag, bëri na si même tey jii, na ma Yàlla baal, du mën a nag tey borom alal yi ñoom ñooy sacrifice wala dara, non non. Waaye bëri na si tey jii nii amaana kër borom alal yooyu dem wala nga leen di gis, du ñàkk en général di nga gis seeni kër ñoo xam ne ñi ngi am ay problème mu xel, ñii ay ñii duñ wax, ay muuma leen. Du ma ne nag ñoom dañuy sacrifier, mais tamit loolu noonu dina gën a tax tamit ñenn ñi ne ah kon de ñii seen alal avant ñu ko am dañoo sacrifier, dañoo lii, dañoo la. Ma yaakaar naa alal na jarul lool, ndax suñu borom moom mu xañ la fii, may la fii ëllëg yow ma xiyaam. Man loolu laa gën a bëgg, man moom mu may ma fii après ëllëg yow ma xiyaam mu xañ ma, ëllëg yow ma xiyaam mu xañ ma. Mais nag réew mi moom kenn comprendre nit ñi nag, ñëpp bokkuñu philosophie, bokkuñu gëm-gëm, bokkuñu bëgg-bëgg. Mais daal ñiy dem ci sëriñ di liggéey war nañu xalaat bu baax a baax a baax seen bopp. Sëriñ si nga xam ne nag ñoom ñooy nangu tamit liggéey boobu tamit, ñooñu moom xam naa ne moom fu ñu bu ñu tegee ñee daan wala ñu dóor leen, ñooñu moom dañ leen faa war a rey. Ndax comme ñoom ñoo njëkk a jël, nangoo njëkk a jël seen xalima naa da ngay liggéey nit ki mu dof wala mu dee wala la mu waroon am dootu ko amati. Te yow nga ne yow da ngaa jàng Alxuraan, nitu daara nga, dangaa lii, yow li nga jàng fan la la jëriñ? Li nga jàng fan la la jëriñ? Yaakaar naa nitu daara moom wala nitu Alxuraan moom dina jombe naa def yenn yi moo xam ne daal ëllëg dañuy toog naan kii sëriñu daara bi wala jàngkatu Alxuraan bi wala sëriñ tàngam moo ñaanal kii pour mu am alal. Réew mi daal instant bi toll nii jaxasoo na trop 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 trop, jaxasoo na trop ba kenn mënul comprendre daal. Waaye nag Yàlla ñu Yàlla dolli sutura, Yàlla ñu Yàlla di dolli sutura te aar ñu tamit, sàmm ñu. Moom dong moo ñu mën a aar, moo ñu mën a sàmm. Bëri na am naa ne ñoo xam ne ñi ngi dem di def nit ki lu bon, waaye suñu am nañu si nit ñoo xam ne suñu borom moom moo leen aaral seen bopp, moo leen aaral seen bopp ba nga xam ne daal xëy na amaan na ñoo xam ne ñu ngi jug dem di def si ñoom dara du antu. Waaye am na si ñoo xam ne tey jii Yàlla ñoogaalewu leen, takkuñu gàllaaj, demuñu ci sëriñ pour lu ñaan, demuñu ci fenn, mais suñu borom moo leen aar. Mais am na si ñoo xam ne tey ñu ngi takk ba fees dell, yaakaar ne gàllaaj bu noonu moom mooy li leen di aar. Non non, kooku aaru la de. Donc ni nag mën nga ko takk nag, nga jàpp ne li nga takk moom moo lay jëriñ, fekk noo jëriñu la. Lay jëriñ ak lay aare mi ngi jóge ci suñu borom. Di ñaan suñu borom mu sàmm ñu, aar ñu ba nga xamee daal képp kuy jug di def ci lu bon, Yàlla këpp ci sa kaw wala mu yem ci say mbokk. Parce que lu bon moom kenn waru ko yéene kenn. Ah, man boog man Souleymane moom lépp lu ma yéene nit ki lu bon, Yàlla na këpp ci sama kaw, ndax yéenuma kenn lu bon, yéenuma kenn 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 lu bon. Nit bu ma yéene lu bon nag moom nag moo xam, waaye maa ngi ñaan suñu borom yi Yàlla na ko arrêté. Waxuma sax yéene, du ma ko yéene waat sax mu delloo ko ko de, du ma ko yéene sama këpp ci kawam, waaye na ma suñu borom aar daal ba nga xamee daal ba la nga xamee moo waroon, la nga xamee moom la jugoon pour def ma ko, Yàlla na ko suñu borom gàllankoor. Maa ngi kontaan bu baax, maa ngi gis live ni ñaa ngi dugg di bëggee Njaga Amina, sama waa ji, maa ngi lay bëggee. Maa ngi kontaan si yow bu baax a baax a baax, di wax gars yi ngeen aimé live bu baax te partagé ko, dina ci gën a am solo bu baax. Xam naa ne du yàgg tuuti dinañ tàggatoo, ndax amaana bëggoon nañ dugal ay nit pour ñu dugg ci biir live bi ñu waxtaan, parce que thème bi yaakaar naa ne ñëpp la war a intéressé, ñun ñëpp la war a intéressé ba nga xamee liggéeyante bi comme ni ma ko waxee sànq, dem di gas ay armeel, di suul ay liggéey, kenn mënul comprendre, kenn mënul comprendre. Donc ñu ñëpp ne ay jullit leen, ay jaam ko te Yàlla leen boobu ñu si ëpp. Bu fekkee gëm nañ suñu borom tamit, ñenn ñu ci bëri gëm-gëm bi ci làmmiñ bi lay yem rek, mais yegul ci xol bi, yegul ci xol bi. Kon ni ñuy ñaan Yàlla ñu Yàlla génne kéeféer ci suñu xol, Yàlla na suñu borom génne ci bépp bon bon boo xam ne mi ngi suñu biir xol la, Yàlla na ko suñu borom dàqal ñu ko, parce que xolu iñaan boobu moom ñeneen ñu ci bëri moo leen yóbbee yenn yi. Waaw, moo ñu yóbbee yenn yi. Kon Yàlla na suñu borom aar ñu ba raxasal ñu suñu xol ba nga xamee daal dinañu xiir ci lu def lu baax ak di wax lu baax. Keneen koo xam ne mi ngi jóg pour def lu bon, suñu borom Yàlla na ko gàllankoor ba mu agsi ci moom, waaye tamit bu mu agsi tamit ci keneen, na ko suñu borom gàllankoor.
Xam naa thème boobu dañ ci génn rek dem dugg ci suñu deuxième thème nga xam ne mooy waa ji nga xam ne mooy ki dëggoon Mbuur, yoroon armam doon tiire ci ay nit. Nekk loo xam ne daal nekk na mbir moo xam ne kenn rafetlu ko, mbir mu ñaaw la, mbir mu ñaaw la boo xam ne daal yaakaar naa ne bu fekkee xaalis moo taxoon comme li ñuy wax ci ñiy liggéeyaat rek moom dong loolu ngay wax, parce que xaalis yenn yi jaru ko, xaalis yenn yi jaru ko. Tey yow yaa ngi ni dugg ci ay xaw ma banque nga dugg, xaw ma foo dugg di braquer, rey nga ay nit, tey yaa ngi ni jàpp nan la, sa àdduna daanaka mën nga ko yàq, te li nga la nga bëggoon jël tey jii amaana sax jotoo si à 100%, wala boo ko jotee tamit doo ko jëriñoo. Dugg ci rey ay nit, yor arme di tiire. Man daal réew mi kenn mënul comprendre. Xaalis boo ko soxlaa dañ koy liggéey, xaalis dañ koy liggéey. Doo ko ne nag fii nag liggéey fi moom mayeefu xaalis. Réew mi ñëpp gis nañ nu mu bindoo. Ñi nga xam ne ñooy sonn ak di deng dangi di xëy fajar 5 heures du matin di dugal seen kër yi 6 heures ci ngoon wala 18 heures wala 20 heures, ñooñ dong ñoo fi nekk di sonn baadoolo yooyu te duñ am xaalis. Tey nga gis ñoo xam ne tey jii xaw ma ministre lañ, xaw ma ay député lañ, xaw ma ci gouvernement la ñuy liggéey, benn un mois 2 mois nga gis leen tabax R+7 ak R+6, yor ay 4x4 yoo xam ne dañ leen ñii nii seen salaire sax mayu leen ko, seen salaire mayu leen ko. Xaalis boobu noonu moo tax nag ñeneen ñi nga xam ne nag ñoom dañoo ñàkk seen gëm Yàlla dafa foorul, ñoom dinañ jéem a dugg ci yoo xam ne jéem a braquer ay banque, di jéem a dajji ay magasin. Mais xalaatuñ daal, xalaatuñ ëllëg. Xaalis daal yéen yi jaru ko, xaalis jarul yéen yi. Ñun nañ doyloo Yàlla rek. Waaw, comme ni may wax rek, ya suñu borom moom bu la xañee fii, jàppal ne amaana mu ngi la denceel leneen loo xam ne tey jii moo gën a ëpp solo li nga xam ne moom nga soxla, moom nga doon ut fii ci àdduna, moom nga doon ut ci àdduna. Suñu borom jàppal ne moom mu ngi la dencal leneen lu ko gën a ëpp, lu ko ëpp solo sax, ndax ñëpp xam ne ni àjjana moo gën fuuf safara. Ndax misaal la fii ci àdduna bi rek, nga gis nga toog ci naaj bi benn 5 minutes wala 10 minutes, tàngoor bi ngay sentir ak par rapport boo toogee ci kër bi tey, waxuma kër gi sax, mais ventilo bi ngay taal rek mu lay ëpp rek. Ah, loolu rek jar na misaal ci àdduna ak safara, àjjana ak safara. Nga yow ngay def loo xam ne tey ëllëg mën na laa jural leneen loo xam ne tey jii bul comprendre. Gars yi nañ maytu, nañ def doucement ci alal. Alal du dara, xaalis du dërëm. Nit ñi nag amaana nag nit ñi ñëpp yamuñu. Am na ñoo xam ne boo yorul alal du la respecté, du la jox cër bi nga xam ne moom nga yelloo. Mais loolu cër yooyu yëpp ay mbiru àdduna la, yooyu yëpp mbiru àdduna la, yooyu yëpp fii lay des. Alal doo dee ba yóbbaale ko. Tey jii boo ñëwoon fekkoon tey ñaari rob yuñ fekke tey, wala nga dugg ci bàmmeel, mënoo xàmmee bàmmeelu ku am milliard, ki loon ki nga xamee milliardaire la woon ci àdduna, ak milliard ak ki nga xamee ku ñàkk la woon. Mënu leen a xàmmee lu dul ki nga xamee sax amaana xëy na mën naa jël bàmmeelam defaraat ko, tabax ko, ñegal ko ba nga ne ah kon kii de xam naa ne borom daraja. Mais bu dul loolu, boo ñëwee tim ñaari bàmmeel, mënoo xam ko fi amoon ak ku si ñàkk. Xaalis bi ñuy yóotu nii yëpp soxla nañ ko, waaye yëpp fii lay yem. Kon lépp lu ñu koy amee rek, nañ ko jéem a xool ak suñu digganteeg Yàlla, jéem ko am ci amin bu jaar yoon, amin bu set, ba nga xamee tey ji boo demee di dundal sa njaboot, di nga leen dundal ci lu lew, di nga leen dundal ci lu lew. Tey mën nañoo tey comme tey waaye ji nga xam ne mu ngi doon baraake, jàpp nañ ko, ay doomam tey ji mën nañoo maaga ñu naan sa papa da doon sàcc wala da doon braqué. Tey amaana sax moom mën na faa ñàkkee bakkanam balaa muy génn, ndax li mu def moom lu rëy la, li mu def lu rëy la. Kooku moom waratul tax am vie ñu koy bàyyi muy dund ci biir dëkk bi. Mënuñu koon bàyyi sax muy dund ci biir dëkk bi. Kooku moom ba mu defee li mu doon def, ba ñu ko jàpp, ñu ko njëkkoon a jàpp, dañ ko waroon a rey rek, coolu yem foofu. Sénégal nag loolu lañ fi waroon a tëral: ku rey nit te tey ko, dañ laa war a rey. Gis nga suñu borom atem ji mu tëral, buñ ko tëraloon rek léegi réew mi normal, léegi réew mi normal. Waaye ay droit de l'homme, ay rey, ay lii, ay laa, di défendre ñoo xam ne tey jii ki nga xam ne dafa rey nit te tey ko, dañ ko war a rey, dañ ko rey, dañ ko rey rek, cooli jeex. Tey buñ fi reyoon benn, ñaar, ñett, léegi nga gis koo xam ne balaa muy reyati nit dina ko teg ci lu wóor, wala ndogal lay doon boo xam ne tey jii ñi xam ne lii kenn mënu si dara. Waaye toog ba mu neex la nga ne yow da ngaa soxla xaalis, wala da nga am problème xaalis, dem ànd ak say mbooloo wala sa gang, dem dajji bitigu jàmbur wala magasin wu jàmbur. Chaque jour nga gis ko fii, chaque jour nga gis ko fii, dem jël alalu jàmbur loo xam ne yow moom moo ko. Borom bu muy xëy di dang dangi di lijjanti ay taabulam lay lijjanti, Ba Yàlla may ko mu dem ba am magasin, dem ba am magasin di ci suturloo. Tey nga xëy benn bon su dem dajji magasin jàmm, amaana sax bu borom di jéem a reforcer, nga jéem a attaqué, rey ko. Chaque jour nga dégg ci cas yu mel noonu. Même nii ci biir semaine bi rek ñuy wax fi Touba mën na fi ah kii bu fa am, attaqué bu fa am. Man daal réew mi mënuma comprendre nit ñi la ban façon nit lañ, ban façon nit lañ. Alal daal jaral na la nit ñi di reyante di waaw loo xam yow booy dee doo ko yóbbaale. Tey jël sa bàmmeel doo fa dugalaale ñaar dërëm, ñaar dërëm. Xaalis boobu noonu ngay yor yëpp, bu la si jëloolu mètre per 7 mètre per carré yooyu noonu jëndal la si, bu fekkee ay nag ak ñoom seen ak te yooyu yëpp fii la yem, doo ko yóbbaale. Loolu sa ñaari 7 mètre per carré yooyu noonu ak parfum ba ak saabu yooyu ñu lay sangee doo ko yóbbaale. Te njaboot gi nga fiy bàyyi sax yaakamti nañ sax balaa mat 4 weer rek wala 5 weer nga dégg ñu ne nañ miraas xaalis boobu ci saase tasaaroo waat. Mu léegi nag mu jaral leen ne ngeen nekk fi di reyante, di rey ay doomu aadama ngir rek bëgg a am, bëgg a am alal. Nañ jéem a defaraat suñu xel yi te defaraat suñu xol yi te xam ne alal ji nii ñuy yóotu du dara, alal ji ñuy yóotu nii du dara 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 dara. Da ngay dee bàyyi ko fi rek. Donc nag ko amul nag doo dund à 100%. Loolu moom nit ñi gis nañ ko, waaye nag bul xoolee ni diw am na rek, ndax suñu borom mooy joxe wërsëg, mooy bindi ay doomu aadama. Comme nga suñu juróom bi baaraam yi ni mu ñàkk tollooy, suñu borom tamit noonu la bindee ci ay nitam yoo xam ne kenn ku nekk la nga war a am bind na ko ne la yow lii nga war a am, ci lii nga war a yem. Leneen mënoo lekk leneen loo xam ne nekkul sa wërsëg. Même braquage boobu ngay braqué sax, mën nga ko braqué rëcc, sàcc ci ay millions, mën nga ko lekk mu jeex. Mais ëllëg un jour mën ngaa demaat di braqué waat, fekk ne millions yoo ngay lekk noonu, yow li nga waroon a lekk sa wërsëg jeex na. Amaana foofu la lay jàppee, rey la fa wala ñu tëjee ci kaso bi. Nañ leen xoolaat bu baax a baax ni ñuy dundee, nañ leen xoolaat bu baax a baax ni ñuy dundee te ragal Yàlla bu baax a baax ci li ñuy def. Nañ ragal Yàlla bu baax, yépp ñàkk ragal Yàlla la rek. Réew mi moom léegi jikko yooyu yàqu, xol yee yàqu ci boppam, ndax mbon gi ci réew mi ci boppam moo bëri, mbon gi ci dëkk bi moo bëri. Te bu yàggee nag moom xol yëppay wow, te nit moom bu xolam woowee moom mënul cee xalaat dara, mënu cee xalaat bu lu baax, mënu cee jaamu Yàlla, mënu cee xalaat dara lu def safaan rek. Waaye Yàlla ñu Yàlla xiir ci boppam, Yàlla ñu Yàlla xiir ci lu baax, di ñu xiir ci lu baax ba nga xamee lépp lu ñuy def rek te amul ci nekkul loo xam ne lu baax la, suñu borom nañu ci teel a génne. Di ñaan na gaay yi di gën a bàyyi seen joob yi, seen doom yi, bàyyi leen xel bu baax te tamit di utlu ay ñaan, parce que am na ci solo tamit. Boo gisee sa doom di commencé def loo xamante ji amaana nga ne ah lii de jëmul kër, ah nga ne amaana lii jëmul kër, yow nga daal di jéem a nga daal di nga jël see teel a jug, nga daal ci jéem a teel a jug jëm ci ut ay ñaan. Xëy na suñu borom mën na laa dimbali ba nga xamee kooku mbon gi mu waroon a def dëgg sax suñu borom mën na ko ciy génne. Waaye dañuy toog di seetaan, ngay jëlantu ay 100 francs, 200 ci biir kër gi, ñi lay bàyyi nga dem ba affaire yi, nga dem ba màgg, affaire yi ëpp loolu, ah affaire yi ëpp leen loxo, ñu commencé jug: sama doom ji day jël, sama doom ji day sàcc, sama doom ji agresseur la. Xam nga loolu doo ko wax sax, waaye xam nga ne loolu gàcce la tamit. Loolu dara gën a koo nekk gàcce, nga ne sama ñu ne doomu diw agresseur la, doomu diw moom mooy sàcc fii. Doy na waar trop, doy na waar trop. Liñ bëggoon wax yëpp nag bëri na, waaye xëy na bëggoon naa nag gars yi am ñu defoon demande ne ñu jël leen, ñu indi ci seen xalaat, ndax comme li ma leen wax, suñu xalaat la ñu wax, suñu xalaat ci réew mi, ku nekk am nga ci xalaat, ndax réew mi ñun ñëpp ñoo ko moom. Du man maa ko moom, du ma Sàmb moo ko moom, du ma Demba moo ko moom. Réew mi li ciy am, ñun suñu biir ñoo war di génn di joxante solution. État bi tamit jàppale ñu si bu baax a baax a baax. État bi jàppale ñu si li nga xamee moom lañ jàpp ne moom moo réew mi, moom moo war a jëmal réew mi kanam, ñu jéem cee jublu ba tax réew mi am jaar yoon. Waaye nag ñu tamit dañuy toog di seetaan, dañoo sàggan trop, dañoo sàggan trop. Dañuy toog di seetaan, di seetaan, di seetaan ba musiba am, ñu pare ñu soog a tourné di jooy wala di yuuxu naan état moo ñu teg lii wala état moo ñu laal. État moom am na ci responsable boppam, état moom am na ci responsable, ndax am na si yoo xam ne moom war nañ ci gën a bàyyi xel bu baax si ñi nga xam ne da leen di jàpp ci kaso yi ngir ay flagrant délit leen def, ñu tëj leen. Du yàgg tuuti nga gis gracier yi di ñëw. Nit moom bu la bindalee kayitu gracier, bala nga kaa signé, demal nga gëstu, nga xool kooku lan moo ko dugal ci biir kaso bi ba pare bala nga koo signé. Bëri na ñoo xam ne signé leen leen loo xam ne ay sàcc lañ, ay agresseur lañ, ay reykatu doomu aadama lañ. Yow ñii baaxuñ ci société bi.
Kaso dafa war a yar ni doomu aadama, mais nit ki boo ko dugalee kaso benn yoon mu ñam, nga génne ko, mu continuer defaat loolu, mu nga dugalaat ko fa, mu génnaat defaat loolu. Kooku ban nga xa kooku bu leen ko jàppaatee, war ngeen kaa mën a yóbbu foo xam ne tey jii amaana ay mbokkam ñun di nga noppal ay mbokkam, waaye doomu aadama yi nga xamante bi ñu ngi dund, di nga leen noppal, di nga leen noppal. Waaye lii yëpp yàqu-yàqu jamono ji la rek. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Maa ngi kontaan bu baax a baax a baax. Live bi maa ngi gis ñu bëri ñu ngi doon dugg, waaye nag bëggoon naa ñu dugg na ñoom ñu waxtaan, parce que ci loolu gën a am solo trop bu baax. Ndax xëy na maanaam man sama xalaat wala sama xel am na foo xam du fa àgg, waaye yéen ñi seetaan nga xam ne amaana yéen ñu ëpp xel fuuf, yéen ñu ëpp xalaat fuuf, yéen ñu ëpp xam-xam fuuf, ngeen duggoon dina ci gënoon am solo, ñu développé bu baax a baax ci réew mi nga xam ne gis nañ ni muy doxee. Kon maa ngi kontaan bu baax a baax a baax ci live bi, di wax nag ngeen aimé bu baax suñu seen YouTube, suñu page Facebook tamit ak suñu seen YouTube, ngeen abonné ci bu baax a baax. Suñu Xalaat TV nekkul ay projet la, te incha Allahu rabbi ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom jàppale ñu, suturaal ñu ba nga xam ne lépp lu nga xam ne bëgg nañ ko, dinañ ko continuer, parce que ñun lépp lu ñuy def rek dañoo bëgg rek, surtout jeunesse bi lañ bëgg. Jeunesse bi nag dañ ñun ay jeunes lañu, mais tax jeunesse bi lañ gën a bëgg ñoom tamit ñu gën di seetaan suñuy vidéo tamit. Aussi tam ñoom laa gën a gis sax ñuy seetaan suñuy vidéo, ndax ñun ay ndaw lañ, te tamit comme ndaw lañ tamit dañoo war a ñaax suñu moroomu ndaw, Yàlla xiir leen ci yoon bu baax. Waaw, donc ni nag Yàlla rek moo xam ki gën, moo xam ñun la wala keneen ak keneen, waaye dañuy ñaan suñu borom mu ñuy teg si yoon bu baax, di ñu xalaaloo ay xalaat yu baax, di ñu jëfloo tamit ay jëf yu baax. Kon maa ngi leen di tàggu fii bu baax a baax a baax, di leen wax ñu ngi leen di tàggu fii. Xam naa ne live bi dañ la woon def par mercredi ak samedi, waaye mercredi bi xam naa ne heure bi moom day xaw a kii, mais di leen jéem a xool daal samedi bi incha Allahu rabbi suñ ko mënee di def, di ko def ci samedi bi, ndax samedi bi de si ëpp dañuy fekk ñu am ay programme yoo xam ne dañu war a dem filmer ju ko, moo tax des fois ñuy sóoraale live samedi bi. Waaye dinañ def daal su fekkee amuñu programme bi incha Allahu rabbi ay 22 heures dinañ ñëw ubbi live bi daal di ci waxtaan. Aussi tamit nag bëgg naa bala maa tàggu ma présenté leen suñu garab yi nga xamee ñu ngi koy jaay, nga xamee si Ousmane Touré borom Sifaaw Joni Joni moo koy jaay. Nga xam ne garab bi dina faj 70 jàngoro ci biiru doomu aadama, nga xamee li ci mel ni hémorroïde, ndoxum siti, ballonnement, ulcère, yu ci bëri garab bi da koy faj. Man moom macha Allah maa ngi koy jël te maa ngi ciy gis tan bu baax a baax a baax a baax a baax. Garab bi nag garab bu am njëriñ la, lim composé nag bëri na trop. Xamaa ne boo leen jëloon numéro bi ngeen jokkoo ak borom dina ci gën a am solo, mu gën leen a expliquer garab bi bu baax a baax a baax li muy jëriñ. Numéro bi nag mi ngi noonu 77 la 767 57 11. Waaw, 77 767 57 11. Boo leen ciy jokkoo numéro si Ousmane Touré rek incha Allahu rabbi dina leen jaay garab bi nga xam ne Sifaawu Joni Joni la ko tuddee, nga xam ne day fekk 70 jàngoro ci biiru doomu aadama. Man moom maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di leen tàggu fii ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf sama gars yi, yaa ngeen jëf.
Tey indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.